El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu di ziar ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu ñeel Kër Massar département la léegi, ginnaaw ba ca décret ba jibe, Sangalkam, Diamniadio di arrondissement yu nu toftal ci département bu Tëngéej. Ñu ngi ko jànge yooyu xibaar ci bataaxal tukkee ci ministre intérieur ak naatangoom bi ñu dénk collectivité territoriale. Ñoom ñaari kilifa yi war a janoo sax ci suba tey jii ak taskatu xibaar yi, ni ko gouvernement bu Sénégal baaxee ay bési wala ñaaree bésu ca ne ñëw ngir janoo gi. Sénégal ci wàllu koom-koom mujj na daal di am ay koppar yoo xamante ni koppar yi abal ak i leble la, 508 milliards ne eurobond yoo xamante ni ci wàllu pay ga taux ba téeméer yu ca ne juróom yu tegal diirëb 16 at. Loole 200 investisseurs yu bawoo ci marché financier international ñoo ko nangu lu ni mel abal gi. Mu mel ni nag nguur gi la mu ca jógtee rek mooy gunge projet yu yëngu ci wàllu pétrole ak gaz. Wàllu xibaar bokk na ci fitna gi ñuy njort ca Kaolack mu am ndax ñi di prestataire yu Senelec seen ab amical mooy xamal préfet diwaan gën yi ñu am ca ndigalam déet dinañ amal ab dox bu keroogee 9 fan ci weeru juin, ni ko seeni nattango yu diwaan yeneen ni Sénégal yëpp di defee. Ci technique bi Kader Lo. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Corniche bi la ñuy jël wutali tribunal di fa xaar tey jii ku moyul atte Madiambal Diagne ak juge Souleymane Teliko. Dàqoon nañu ko ba tey atte boobe. Pàttali ni moom Souleymane Teliko di président Union magistrat Sénégal moo am kalaame ci wàllu yoon gu mu teg ci ndoddal njiitu groupe Avenir Communication Madiambal Diagne. Moom sëñ Diagne, ci pàttali ci émission Grand Jury rek RFM juróom fanweeri 28 fan ci weeru mars wi romb, ci la xamle woon ne moom juge Souleymane Teliko dafa daal di jëfandikoo ay frais de mission di koppar yoo xamante ni ci kaw mission àtte Hissène Habré la ñeel chambres africaines extraordinaires ca amu ci woon ab sañ-sañ ci gisëp Madiambal Diagne waral kalaame gi ci wàllu yoon.
RFM, rajo askan wi.
508 ci ay milliards Sénégal am na ko neb leble lu jëm ci wàllu 16 at mooy diir ak pay gi, taux bi di téeméer yu ci jël juróom yu tegal. Loolu nag bokk na ci li ko waral ab gi ñeel nguur gu Sénégal mooy dal di ci gunge ay projet yoo xamante ni ci wàllu gaz beeg pétrole gi la. Amadou Sabax Ba.
Coordonnateur cellule communication bu ministère bu yor wàllum finance ak budget nee na eurobond bu yees bi, maanaam xaalis bi ñu lépp, dinañ ci financer ay projet yu jëm ci wàllum pétrole ak gaz, waaye tamit ñu mën a fay bor bi ñu defoon ci atum 2014 mu war a jeex sax fii ak 2024. Bale Prera.
Muy may Sénégal jëndaat bor boo xam ne daf ko amoon am na ay at ci ginnaaw ba pare. Loolu dafay yokk at yi nga xam ne si la ñuy fay bor bi, muy nekk lu ama am njëriñ loo xam ne Sénégal dina ci gën a mën a wéy di jël lii di ay projet ci wàllu gaz, pétrole, gën ko mën a financer ba Sénégal gën a suqaliku.
Naam, jàpp nañ ne ndam lu rëy la ci nguurum Sénégal, waaye yile xeetu financement bu moyul lekk mu jur ay risque. Loolee mooy xalaatu docteur Ibra Mbaye, xam-xamam màcc ci wàllum koom, mu ciy joxe ay digle.
Renforcer en tout cas bonne gouvernance bi, xool nu muy tegee li ñuy wax gestion optimale pour vraiment lépp li ñu teg mu jaar fu mu war a jaar, gestion publique également jaar ni mu war a doxee ba nga xam du am benn détournement d'objectif. Bi ci topp mooy utilisation des ressources, maanaam jël xaalis bi dugal ko ci fu mu waree, maanaam foo xamante ne bu ñu ko fa defee dina jur loo xamante ne dinañ ci mën a rembourser dette boobu ñu contracté. Bi ci topp mooy maanaam ñu fexe ba ñoŋal jàppale entreprise privée yi ñu mën a liggéey pour mën a créer croissance bu ñuy wax croissance inclusive, nga xamante ne dina mën a créer ay emploi, mën a réduire pauvreté, ba nga xamante ni xaalis dina mën a jur loo xam ni ëllëg dina mën a rembourser dette bi, li ñuy wax la soutenabilité de la dette.
Lu ëpp 200 investisseurs yu jóge ci marché financier yu gën a mag ci àdduna bi participé nañ ci émission d'obligation bi. Bii nag nekk juróom benneelu yoon Sénégal di def lu ni mel gannaaw bu 2009, 2011, 2014, 2017 ak bu 2018.
Jërëjëf Amadou Sabax. Kër Massar département la léegi ci Sénégal. Kon jàppale ni mooy 46eelu bi ginnaaw décret di dogal tukkee ci njiitu réew mi, ministre Antoine Félix Diome yore biir réew mi, Oumar Gueye bi nu dénk collectivité territoriale, ñoo ko ànd xamale ndoor ci communiqué bu nu signé. Leneen ne dogal ci wàllu communiqué bi bokk na ca Diamniadio bi nga xamante ni dafay daal di doon mook Sangalkam ay arrondissement yu département bu Tëngéej. Leeral yeneen ak Jo Maron.
Kër Massar jóge ca commune simple nekk département, am ay arrondissement yi di Malika yoo xam ne commune bu Malika ak Kër Massar Nord ñoo ca nekk, arrondissement bu Yëmbal ak commune bu Yëmbal Nord ak Yëmbal Sud, arrondissement bu Jaxaay am commune bi di Jaxaay, Parcelles ak Kër Massar Sud. Département bu Guédiawaye noonu la amee coppite, ndax ñaari arrondissement la am jamono ji, mooy Wakhinane Nimzatt ak Sam Notaire. Rufisque noonu lañ ko defee, ndax xaaj nañ ko, ñaari arrondissement la am, mooy Sangalkam ak Diamniadio, yokk ci nag bu Rufisque Nord. Li waral découpage administratif boobu nga xamante ne jot nañ ko amal, donte sax coow li bari woon na, mooy fexe rek jege askan wi, tontu laaj yi nga xamante moom la ñu amoon. Mu yokk nag, bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi bàyyeekoo ca ministère bi yor collectivité territoriale, décision bi ñaari avantage la am. Bokk na ci rek fexe ni askan wi amee jafe-jafe ñu mën ci taxaw ci nu mu gën a gaawee, yokk nag gunge li nga xamante ne mooy Kër Massar, ndax dañu gis ne askan wi dañu fay gën di bari. Ñu fàttali ci weeru septembre 2020 Kër Massar amoon ay inondation yu bare bare ba askan wi jaaxle woon lool. Njiitu réew ma dem nemeeku leen ca foofu sax la diggee woon ne dina def Kër Massar département. Ñu fàttali nag laata moom sax am na ay kuréel yi nag ca Kër Massar bàyyi ko ca société civile, jotoon nañu amal xalaat wi, ndax laaj doon nañu rek ñu taxawu leen, fexe nag seen Kër Massar boobu ñu def ko département. Jamono ñi dégg am na, ndax décret la njiitu réew mi taxawal.
Jërëjëf Jo Maroon. Du ñàkk ñoom jëwriñ ji, rawatina ki ñu dénk wàllu collectivité territoriale, ñëwaat ci googu rëddaat ñeel Ndakaaru, moom ministre Oumar Gueye ak naatangoom ministre intérieur Antoine Félix Diome. Bu 10 heures ci kanam tuuti dinañu janoo ak taskatu xibaar yi ci kaw janoo yi gouvernement bu Sénégal jógtee duppee ko gouvernement face à la presse ca taax ma ñu duppee président Mamadou Dia. Di building administratif lay doon ci kanam tuuti 10 heures. RFM, jamono yi 8 waxtoo tegal 7 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ngir sàkku ñu dugalaat ca l'école ba seeni naatangoo yu nu fa daal di dàqee ndax wàllu absence, ñàkk a teew, ñuy jàng ca ISEP bu Diamniadio, ñoom ñoo fa daal di yëngal ci waxin ca biir daara ji di boobu institution. Directrice ba nag ne li nga xamante daal mooy ak taxawaay rafetlu ko, bu sañoon ñu dellu jàngi ñoom yooye ndongo. Dañu koy déglu njiital ISEP Diamniadio, soxna Mbossé Ndiaye Guèye ak Abdou Diouf Diagne.
Mooy tey li nga xam ne mooy le point d'achoppement bi nga xam ne moo indi tey échauffourée yi ñu dund fii démb. Di leen wax rek ne nit ki bul ñaan loo xam ne leer na ne lii mënul nekk. Ñun ñi ñëpp nekk nañ ay élèves, nekk ay étudiants, nekk ay enseignants ba fu mu nekk nii, mais am na lu nga xam ne ñun mësuñu ko dund suñu àdduna en tant que enseignant, en tant que élève. Donc mënuñu accepter ay élèves, ay apprenants ñëw di ñu ko ñaan. Bu mënoon a nekk, ñoom duñ ñu ko ñaan, parce que dafa am ay textes, am ay critères yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku pour di dàq wala ñuy redoubler loo wala ñuy blâmer wala ñuy avertir. Maintenant, c'est sur ces textes là ci le conseil de classe bi basé wu vraiment pour décider exclure ay apprenants yoo xam ne déjà ñu daanuñu jàng, du ñu ñëw, dañ daan absenté. Bu ñu considérer seen heure d'absence rek ëpp na 300 heures ci ko war a def 1000 2400 heures ci 4 semestres. Teg ci dolli ñu def examen intégration, amuñu moyen bu leen permettre ñu jàll. Ñu mayaat leen chance pour remédiation, amuñu chance pour jàll. Donc ñooñu bu ñu leen dàqee, man gisuma ñoom lu tax ñuy taxaw ne tey dañ leen war a jëlaat, dañ leen war a jëlaat. Donc loolu vraiment man je pense que nit ku normal sax waru ko laaj daal. Waaw, parce que ñun nag après tout ñun ISEP Diamniadio, gis nga fii ñun xale yi dañ leen jàpp comme suñu ay doom. Man bu may wax ak ñoom, dama leen di wax ak ñoom comme man sama doom laa jàkkaarloo di wax ak ñoom. Mën naa la defal li nga bëgg, mais tamit man lu ma nangulul sama doom du ma ko nangul doomu keneen.
Mu nekkoon njiital ISEP Diamniadio doon woo gune yi di ndongo yi foofee ci delloo si ñeel xel yi. Pavillon I, université Cheikh Anta Diop Ndakaaru ak i jafe-jafem ci wàllum ndox, étudiant ya fa daanaka ca suuf la nuy jógee root ak i siwo ki yeneen ngir yéeg wutal di taax ma. Reportage foofee ak Angelina Gomis.
Comme fii ngeen di rootee di ko yéegal ci kaw. Chaque jour lii ngeen di def rez-de-chaussée ba quatrième.
Ñoo ngi fii quatrième étage pavillon I. Fii nag ndox bi du yéeg, looloo waral étudiants yi di wàcc ci suuf ngir ret am ndox bu ñu mën a yéegal ba quatrième étage.
Ñun fii lañ fekk problème yi, vu que fii ay jigéen ñoo fi nekkoon sax daaw, après dañ leen fi génnee indiwaat fi góor yi. Peut-être dañu jàpp ne ñun ñooy mën a résister affaire yi, mais ba léegi ñun moom voilà am nañ problème boobu noonu quoi. Problème ndox moom vraiment sonal nañu fi trop.
Da ngay xëy parfois toute la journée doo am ndox, même pour def say besoins naturels sax da ngay obligé génn wàcc dem si yeneen pavillon yi pour def loolu, ñu ñëwaat fii nii. Sangu tamit la même chose, parfois da ngay wàcc si dem si yeneen pavillon yi pour sangu, affaire yooyu noonu.
Toilette yi nag amul ndox.
Utiliser bi moom ndox mi dem na, loolu xamuñ ko.
Ndox mi dem na ba ban heure lay ñëwaat?
Il se peut la nuit, il se peut la nuit mën na ñëwaat nag ci kanam.
Fii pour jàpp julli sax, pour jàpp julli mooy loolu.
Léegi da ngeen di wàcc ba ci suuf am ndox soogay ñëw fii.
Parfois sax ci suuf du am ndox, dañuy dem beneen pavillon.
Suñu sukkandikoo ci étudiants yi, direction COUD war na ut ay saafara ngir génne fi li ni mel.
À chaque fois nag dañuy protester, ñu kaas, ñu wax, mais dañuy indil benn citerne wala affaire yooyu ñu utiliser ko mu jeex. Bëgguñu loolu, dañu bëgg ñu résoudre problème bi une bonne fois pour toutes.
Étudiants yi nag ñoom ñoo ngi daal di exiger ngir ndox daal di dellusiwaat, ndax nee nañu tàngaay bi egsi na te lii ñu jot a dund xalaatuñu ko dunduwaat si tàngaay bi egsee.
Jërëjëf Angelina. Ñu waxtaanee agence sécurité proximité ASP, corps spécial ngir ñoom loolee seen njiit Biram Faye ko xamle, kilifa yi daan ca taxaw ngir nag rafetlu gunu rafetlu it seen taxawaay ñoom ASP yi bu ñu sancoog léegi. Ñu déglu ko moom directeur général ASP Biram Faye ak soxna Aminata Goudiaby.
Ma agence bi tey mun nañ ne kuréel gi nga xam ne moom laa jiite muy ASP royukaay la. Boo demee Canada, Steward la ñuy wax. Boo demee France aussi, police de proximité la ñuy wax. Donc am na ci dëkk yëpp, mais tey mun nañ ne royukaay la. Burkina ñu ngi koy def. 15 réew yi bokk CEDEAO ñëw nañ fi pour jàng li nga xam ne président loolu la xalaat ngir ñaari mbir: yokku kaaraange réew mi, dooleel en tout cas way takk dër ci liggéey bi ñuy def, ak jox lim gu takku 10 000 ndaw ñu bokk ci ñuy tabax réew mi, maanaam liggéey. Xale yooyu nga xam ne dañ leen tànnoon ngir kaaraange, ñu leen di jëfandikoo ci fànn yëpp, ci pàcc yëpp, comme ay chauffeur, comme ay assistant, comme ay archiviste, comme ay comptable, comme ay infirmier, comme ay informaticien. 8 at après, président xolam sedd ci xale yooyu nga xam dañ toll seen diggi ndaw, jël seen jëmu jox ko addi askan wi, mu ne dootuñ leen yewi, bien que ay volontaire lañ woon, yoon dafa bëggoon ñu yewi leen. Président ne nañu fexe saxal seen liggéey bi nga xam ñu ngi ko yor, ndax amal nañ njariñ askan wi. Ci la ne nañu teg benn corps spécial. Loolu liggéey nañ ko ba pare, kayit yi jébal nañ ko suñuy kilifa.
Ñu fàttali rek ne chef unité ASP yu 45 département yu Sénégal ñoo daje ci Fatick ngir am fa lëlëb 3 ci fan di ca waxtaane lu jëm ci wàllu management bu ànd ak qualité. Diwaanu Saloum la ñuy jàll wutali ak njott gëfa ci wàllu fitna ku moywul bu ko rëggee 9 fan ci weeru juin. Préfet diwaan gaa xamal ñii di prestataire yu Senelec ne duñu fa mën a amal ab dox. Ñoom nag ñu ne dinañu ko def ni ko seeni naatangooy defee ci diwaan yeneen ni Sénégal. Timothée Coly la ñu ci àndal ak Ibrahima Diamé.
Dem nañ Ziguinchor, marche fa, jàmm kese fa ne, ñu def fa jàmm, jóge fa, préfet autorisé ñu ko, te yaakaar naa Ziguinchor moom moo gën a dense fii Kaolack. Ah, ñu dem Dakar, marche fa pacifiquement, force de l'ordre encadré ñu. Bi ñu paree dañu doon félicité. Ñu dem ba buntu RTS taxaw, wax li ñuy wax, dispersé wu dem ñibbi. Kon nag bu ñëwee tey ba suñu feuille de route yegg si Kaolack, on n'a pas choisi Kaolack pour faire di def ay yoo xam ne nii pour xeex nit la wala dara. Xeexuñu kenn, dañu am feuille de route bu ñuy dérouler te dinañ ko dérouler incha Allah. Ñu jóge foofu ñëw Kaolack, déposé suñu lettre de demande sax, avis la, suñu am avis de marche. Préfet jël ko, ñu dem ba benn instant mu woowaat ñu, ñu ñëw, mu ne ñu ni ngeen ko bindee amul cachet. Ñu dem changé cachet, mu ne itinéraire bi baaxut. Ñu ne ko xoolal fu la neex ñu jaar fa, ñun dañ marche Kaolack rek. Mu ne léegi defar leen ko, ñu defar ko, indiwaat ko, mu ne du ko jël. Xamuñu nag lu tax, xamuñu lu waral loolu. Ñun dem nañ ci procureur avisé ko, dem nañ ci commissaire avisé ko, dem nañ ci gouverneur avisé ko, ñoom ñëpp nangu nañ ñu li ñuy wax. Léegi le 9 incha Allah, muy neex, muy naqari, muy taw, muy naaj, ATE dina marche à Kaolack.
Ñu leeral ni El Hadj Amadou Ñing moo doon wax noonu. El Hadj Amadou Ñing mooy coordonnateur adjoint bu amical prestataire yi Senelec ca diwaanu Saloum. RFM, 8 waxtu tegal 14 minute.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye. Daal di taxaw ci Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni CAF di kuréel bu ngànk wàllu football fii nii ci Afrique daal dina ko jël ci ay dogal, aj leen aj bi nga xamante ni daal xaw naa diis, mën nañu jàpp ne sax diis na, ndax Jaraaf yi nga xamante ni keroog ba ñu doon football fii nii ci stade Lat Dior bu Thiès ci wàllu coupe confédération seen digg ak benn équipe bu Cameroun di Coton Sport bu Garoua, ba match bi jeexee nag dafa am congo bi nga xamante daal def nañ ko dal ci kaw arbitre bi. CAF nag gannaaw ba ñu defee seen.
Rapport dañoo daal di kon bokk amende waa Jaraaf lu tollook 25 millions. Am na ñaari seen joueurs yi nga xamante ni daal dañ leen daal di suspendre ci jogante yi nga xamante ni moo nar a am ci wàllu compétition interclub. Bu fekkente ne Jaraaf delluwaat na fa lu tollook 6 match, moo di Mamadou Sylla ak Albert Lamane Diène. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax moo di Youssou Diall, di vice président bu Jaraaf bu Dakar, moom nag dañu ko daal di acc ci diirub 2 at yi nga xamante ni dootul yëngu ci wàllu football. Ñu ànd sekk Ndeye Mati Dieng.
Jury disciplinaire bu CAF biral na ndogal yi nga xamante ne jël na ko ci ñett ñi bokk ci ASC Jaraaf te agressé woon ay arbitre. Kii di Youssouf Diall, fileeg 2 at ñu tere ko mu yëngu ci lépp lu am lanteeg football. Ñaari joueur ya ca des, Mamadou Silla ak Albert Diène, 6 weer du ñu jongante ci match interclub bu CAF. Naka noonu ASC ba di Jaraaf itam war a fay ndàmpaay bu toll ci 26 million ci suñuy koppar, ginnaaw doxalin bu jur ay te ña mu àndaloon amal ko. Daan yu ni mel nag mu ngi tukkee ci dóor ak kàddu yu ñaaw yu ñu yëkkati jëmale ko ci ñetti arbitre yi, ginnaaw bi match quart de finale bu Coupe de la Confédération bu CAF bi jeexee. Jongante boobee sax diggante Jaraaf bu Sénégal la woon ak Coton Sport bu Cameroun, 23 fan bii la woon ci weeru mai. Jury disciplinaire bu CAF bi ne dogal yile ba ñu ko bindee la ñu ko tàmbalee doxal. Yamuñu foofu, ndax tamit ñàkk jongante lu tolloog ci 12 weer moom la ñu teg ñaari joueur yu MC Alger yi. Ñoom ñooñee itam dañu agressé ab arbitre ca jongante Ligue des champions ba la ñu ko defee woon, doxoon seen digg ak Wydad bu Casablanca. Club algérien bi moom it war a fay ndàmpaay boo xam ni jege na 13 million.
Ndeye Mati Dieng wax ba tey ci mbir moomule ak Léonard Diagne, moom nga xam te ne moom moo di secrétaire général bu Jaraaf bu Dakar. La moo xam ne moo di Jaraaf dana def appel. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Am nañ ci tuuti naxar bu ñu xoolee parcours bi Jaraaf def ren ci Coupe d'Afrique bi ba egg fi mu yegg tey. Décision mu mel nii ñëw bëgg a daanu ci kaw club bi, décision boo xam ne ñun, pour ñun, lu nekkul rek la ñu teg suñu kaw dox. Loolu mënuñu ko nangu. Donc li ci am mooy club bi moom dina étudier bu baax de PV bi et puis jël disposition am yëpp pour mën a interjeter appel, parce que pour ñun décision bi décision boo xam ne teguwul ci li am. Donc loo tax ñun ñu war a fu ñu toll ni interjeter appel pour mun a yëgal Confédération africaine, jury d'appel bi en tous les cas, que fait yi ñu bëgg a teg suñu kaw dox, fait yi demeewul noonu, te en aucunement la responsabilité du Jaraaf est aussi engagée que cela.
Mi ngi noonu. Jaraaf nag tey jii dina sóobu ci wàllu championnat bi di Ligue 1 bi ak match bi nga xamante ne dañu koy daal di dabe. Ñoom nag danañ dem ca stade Lamine Gueye bu Kaolack, ndax foofu la Mbour Petite Côte di recevoir équipe yi nga xam te ñoom lay tasal. Match googule diggante Mbour Petite Côte ak Jaraaf dañ ko daal di amal ci tàkkusaan si, maanaam bu 17h jotee. Geneen jongante gu mat a bàyyi xel di match retard 13e journée ci sa Alassane Djigo, diggante AS Pikine lay daal di doon ak Teungueth FC. Teungueth FC moom mu féetee jamono gi ci place bu njëkk bi ci classement bi, AS Pikine ma nga féetee si ñaareelu place bi. Ñu waxtaanee mbirum équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni ñoom itam dañuy waajal jongante xarito seen digg ak ñii di waa Zambie niki samedi gi ci bu 19h jotee ci stade Lat Dior bu Thiès, ak itam geneen jongante niki mardi seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Cap-Vert. Ci yoon googule sax suñu gaynde yi di sóobu ci li nga xamante ni daal moo di préparation bi. Tey yi dañu daal di amal li nga xamante ni moo di séance d'entraînement ci stade Lat Dior bu Thiès, waaye kenn di ko teewee. Leen li nga xamante ni daal mën nañ ko wax itam moo di équipe bi fi mu toll nii nag ña ngay waajal mbir mi bu baax a baax. Nañ ko waxee itam, Zambie bi nga xamante ni ñoom la Sénégal di tasal, ñoom daal nañ yegg si niki démb fii ni ci Sénégal. Danañ daal di amal ñoom itam ab séance d'entraînement tey jii ca Jàmbaar bu Saly, laata nag ñuy sóobu ci gi lay jogante suñu digg ak ñoom. Fàttali tamit Edouard Mendy di doomu Sénégal nekk ca Chelsea daal di jël li nga xam ne moo di lii di Ligue des champions. Moom tey jii la ñu koy xaarandi fii nii ci Sénégal, mu daal di kon bokk soobu ci li nga xam te ni moo di regroupement bi. Ba tey football, waaye bi la yoon ca biti réew ak jongante xarito yi nga xam te ñu ko doon amal lépp ngir waajal lii di Euro bi. Des na nag maanaam 11 fan ci weeru juin bi la ñu koy daal di door lii di Euro bi. Waaye jàppale ni ci wàllu jongante xarito yi ñu doon amal démb, France daal dina am ndam ci diggante mag ñi di waa Pays de Galles bu Gareth Bale, 3 bal ci dara. Kylian Mbappé, Griezmann ak Ousmane Dembélé ñoom ñoo dugal bitu France yooyu le. Fàttali nag Pays de Galles moom dafa daal di évoluer maanaam waxtu ak lu tegam ci infériorité numérique gannaaw carton rouge bi nga xam te ni jox nañ ko seen benn joueur di ab penalty. Karim Benzema moom moo ko daal di créé laata ñu koy jox mu daal di ko raté. Waaye moom ràññeeku na ci googule jongante ndax joxe na passe décisive. Kii di Ousmane Dembélé mi nga xam te ni gannaaw ba mu duggee ci seconde période bi la jot a dugal deuxième butu France 79e minute de jeu. Angleterre moom dafa daal di daan ñi di waa Autriche 1 bal ci dara. Kii di Saka nekk ca Arsenal moom moo jot a dugal butu Angleterre. Allemagne ak Danemark dañoo daal di match nul un but partout. Pays-Bas itam ak Écosse daal di match nul deux buts partout. Waaye ka ca ràññee ko googule jongante moo di Memphis Depay nekk ci Pays-Bas, doon itam joueur bu Olympique Lyonnais.
Ñu daal di waxtaanee wàllum athlétisme ak Sénégal mi nga xam te ne ràññeeku na ci championnat bu CEDEAO doon organisé. Délégation Sénégal nag la mu gagné ci wàllum médaille ca Nigéria moo di 40 médailles, 11 yi di am médaille or, la 17 di médaille argent, la ca des nag di médaille bronze 11, di ab performance bi nga xamante ni daal mën na tax ñu am yaakaar ci championnat d'Afrique yi ñu jublu ak itam ci Jeux olympiques yu Tokyo. Loolu moo di kaddu directeur technique national bu athlétisme di Pape Serigne Diène, ñu déglu ko ci micro yu Suba Diong.
Gis nañ ne am na épreuve yoo xamante ne comme li ñuy wax 400 mètres muy benn tour terrain, li ñuy wax saut yi, tëb yi ak yeneen épreuve, Sénégal da ko doon ñàkk lu gën a bari, te cette fois-ci ñàkkuñu ko, gagné nañ ko ci kanamu dëkk bu am doole ci athlétisme muy Nigéria. Muy loo kenn mu nekk loo xamante dañ koy rafetlu. Li gën a tax ñu koy rafetlu nag moom mooy fii ak 3 semaine war nañoo dem championnat d'Afrique, te loolu day wone ne donc préparation bu baax la, préparation bu ñu mën a permettre la ñu am sélection bu baax pour championnat d'Afrique. Te ci biir championnat d'Afrique boobu nag tamit war nañ mën a am loo xamante ni résultat bu ñu permettre ñu espérer am qualification Jeux olympiques, surtout ci ñaari épreuve mooy 110 mètres haie bi ak athlète bi ñuy wax Louis François Mendy, ak relais 4 fois 400 mètres bi nga xamante ne ñaar sax yi nga xam ne ñoo ci bokk, ñoom ñoo gagné première place ak deuxième place ci compétition boobu. Donc muy nekk ñaari discipline yoo xam ne ñu ngi leen di ciblé pour mën a seet nan lañ ci qualifier Jeux olympiques bi nga xamante mooy am Tokyo.
Ok, El Hadj Assane, yaakaar naa ni fii la ñu koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Waaw, ñu yemale fii sunu waxtaan ci suuf. Xam nga Kader moom équipe ngoon gi la tàmm.
Waaw, mu nga noonu.
Mu ak barbam bi mu war a peñe ji.
Te ba nga koy jëw jëw bu rafet ndax yaram nga doon wax.
Waaw.
Mu rëcc.
Yar rek am solo.
Waaw, mu nga noonu.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Jesus Was Black mooy turu exposition wu artiste bi di Djibril Dramé. Mu di ab exposition photo boo xamante ne gulet mu koy amal fii ci Sénégal, ca Île de Gorée fa la ko tànn def. Mame Astou Kane moom moo doxantu ca centre socio-culturel Boubacar Joseph Ndiaye fi ñu koy amalee.
Ci ay tableau ñu gis ci ñeenti nit yu ñuul, ñeenti kanam ñu bokkul, ñoom ñëpp sol lu weex, waaye nag benn signification kese la am. Yile photo ñi ngi ko jël yenn ci géeju Ndakaaru yi ngir fësal couleur yaram bi nga xamante ni moom la Jésus amoon. Djibril Dramé doon ki defar yooyu les tableaux.
Waaye ci science daal la tàmbalee, may maanaam loo xamante ne nekkul lu spirituel. Spiritualité la jeexale, waaye ci science la tàmbalee, ndax man ki ma dajaloon foofu ci voyage d'Addis Abeba à Los Angeles, ba ma waxee loolu man gëm naa ko, ndax moom scientifique la.
Jésus nit ku ñuul la woon. Mu doon ab exposition boo xamante ni ñu ngi koy doog a def fii ci Sénégal. Djibril di wax rek ne li ko inspiré moo di peinture classique Jésus nit bu weex bi.
Donc ñooñu daal laa jël rek def leen ci ay position yoo xam ne dañuy mel ni Jésus d'après peinture classique. Ba pare aussi bëggoon tamit ñoom ñu taxaw ci position yoo xam ne taxawaay yoo xam ne moom mooy Jésus bi ñu daan gis ci église yi, mooy Afrique, mooy foo munti dem Jésus bu weex bi nga xam ne tubaab la.
Mu doon ay modèles yoo xamante ni mi ngi ko tànn ci leeraayu yile ñeenti nit, bu nu sukkandikoo ci artiste bi lee.
Du ma gis nit rek ci jëmmam, mais maa ngi gis nit ci ruuwam. Donc bi ma gisee ni ñoom am nañu leer googu noonu nekk ci ñoom rek, moo tax man ma choisir leen.
Djibril ay atam toll ci 33, mu doon ku gëm spiritualité. Mu nekk nag photographe bu njëkk bu intéressé wu ci ay graffiti fii ci capitalu Sénégal bi.
Expo bi nag mën ngeen ko seetaani ji ba 30 fan ci weeru juin gi ñu nekk. Jaajëfal Mame Astou Kane. Ci agenda bi, ni ki alxames ji dañu amal cérémonie présentation ñaari téere, benn bi di Femme noire francophone bu Odom Anggun, beneen bi nag di Gouvernance et lutte d'influence politique fii ci Sénégal, ki ko bind di Mohamed Lamine Manga. Cérémonie bi ñu jàpp ko bu 15h30 jotee ca WARC di centre de recherche ouest africain. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ak journée Soxna Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bal ba tàkk na, la ñu doon ruumandaat am na, la ñu doon sikki sàkkaka laam-laamee ka nasaka nocci taxaw na. Kër Massar def nañu ko département. Ubbi L'Observateur, njiitu réew mi Macky Sall ni mu ko digge woon waa Kër Massar keroog 17 ci weeru sàttumbar 2020 bi leen mbënd mi songee, sonal leen, yàqaleen lu bari, mu demoon fa moom Macky Sall doon leen masawu. Ca la leen waxee woon ne li ñu bëgg ci Kër Massar ngir mu mën a doon, il faut que dañu koy defub département. Yéenekaay bi nañu def nañu ko département nag. Kër Massar mooy 46eelu département Département bu Sénégal. Ministre intérieur di Antoine Félix Diome ak Oumar Gueye, ministre collectivité territoriale, ñoo def ab communiqué démb di ko ca dëggal. Ñetti arrondissement moo am ca département bu Kër Massar, mu di Malika, Yëmbal ak Jaxaay. Le Quotidien nañu démb ci la dogal bi soog a si, waaye bi président signé décret bi def Kër Massar ab département ak léegi def na daanaka semaine. 28 ci weeru mai gi ñu weesu ca la ko Macky Sall signé woon. Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne Kër Massar 46e département bu Sénégal, Macky Sall jëmmal na plan bi ko Omar Gueye tegaloon. Moom Omar Gueye, ministre de la décentralisation, yéenekaay bi nee nañu moom la Bambam gën a maase ci redécoupage bi, ndax Sangalkam ga mu jiite doon maire ba moo ca gën a neexle. Soleil national xëy ci cocc ak cosaanu Kër Massar, na dëkk ba njëkkoon a tudd di Banxaas ak fa mu jaar ba tey ji mu tudd Kër Massar doonub département, lépp mi ngi ci page 12 ak 13 bu yéenekaay bi. Yeneen yi yéenekaay yi xëyee bokk na ci góor gi di Abdoulaye Wade mi waajal moog waa këram élection locale yi. Sud Quotidien wax ñu ne waa Parti démocratique Sénégal activé nañu seen task force. Abdoulaye Wade tànn na 30 libéraux ngir ñu xalaat ci pexe yi ñu war a demee ci élection locale yi. Vox Populi gis ne Abdoulaye Wade mi ngi nàmm ay ngànnaayam, daas fanaanal di xaar locale yi 23 janvier 2022 yi. La Sénégal nañu la ciy ñu rek moo di Abdoulaye Wade def na listam, tànn lu mat 30 libéraux ngir ñu doxal yëf yi, waaye Bara Gaye bokku ci, kenn seenul aw turam ci liste ba. La Tribune nañu Abdoulaye Wade mi ngi waajal xaat combat électoral bu mag bi. Doom ja di Karim Wade moom ak Khalifa Sall ak Macky Sall, ñoom ñett ñoo gën a fës ci xët mu njëkk journal Tribune. Tribune bind ne muy Karim Wade di Khalifa Sall ñoo ngi ci seen xeex bu mujj ngir seenu fon ci politique bi mën a gudd, xeex ngir ñu am ne leen waruñu jële fi article L31 bu code électoral bi leen tee bokk, fexe ba ama taxawaay bu mag ci géew politique bi, fexe nu ñu mën a doonaate ay électeur di woote ngir mën a doon ay candidat. Kenn ci ñoom di meerum Ndakaaru ba woon Khalifa Ababacar Sall, maire bu Guédiawaye di Aliou Sall mi ngi seede ci moom lu rafet. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Aliou Sall nee na Khalifa Sall nitu kese la, nit ku sell te tabe, nit ku woyof te bëgg yaayam lool. Les Échos nañu mi ngi ko wax ba mu demee doon ko jaale ji yaayam ji génn àdduna. Ginnaaw Khalifa Sall ak Aliou Sall, ñu sar tàggal ba ci meneen Sall, Macky Sall, moom président de la République doon it njiital Benno Bokk Yaakaar. Moom la journal Enquête xëy. Li mu gis ci taxawaayu Macky Sall ci local yi 2022 yi moo di président bu APR bi mën na cu mën na ca coalition tous tasaram gi mu yor di waa Benno Bokk Yaakaar, xam na nu muy waxe ak ñoom ci jamono ju nekk. Li koy firndeel moo di dégg nañu ko keroog ca Kaffrine mu ne duñu nangu benn militant di dem ci élection locale yi ak beneen liste bu bokkut ak bu Benno Bokk Yaakaar. Enquête dina kay nañu te moom Macky Sall mi wax loolee keroog 2014 moo fi waxoon ne élection locale yi mbirum local la, moom du ci dugg. Ñu dugg ci kasoy réew mi ngir wax ci mbiri ki fa génne bu yàggul di Boy Djiné. L'Observateur xamal ñu ci xëtamu njëkk ne gardien yi liggéey keroog bés bi Boy Djiné évadé, waa sûreté urbaine auditionné nañu leen démb, waaye li ñu wax enquêteurs yi moo di évasion bu Boy Djiné ñoom gisuñu ci dara, dégguñu ci dara, xamuñu ci dara. Les Échos nañu dàq nañu it ba mu set wecc li ñu naan Boy Djiné li ko dimbale ba mu génn génnul ca kaso ba. Ñi ci kaso yi réew mi li ñuy dund, journal L'As ne nañu xàmmee suwu ko ak jaxal na ma. Kaso yi fees nañu del. Journal L'As ne nañu xàmmee suwu ko ak jaxal na ma. Kaso yi fees nañu del, ñañu fa tëye ñu toog di xaar seenub àtte bu yàgg ba léegi di longue détention préventive jéggi nañu dayo, ndax ci 11 547 doomu aadama yi nekk ci kaso yi, 177 ci ñoom ñoo ngi xaar ñu àtte leen bu yàgg ba léegi.